Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw fii ci Touba Mbawreen, ci mo école franco arabe Ahibahil Khadim. Ñu jàkkaarloo ak Oustaz Khadim Diop mi nga xam ne jàng ak jàngale rek moo ko yor, moo ko ñor. Ñu fas yéene seex ak moom ak ay laaj ci lenn ci leeral ci barab bi nan lay demee ak yi nga xam ne moom la am yéene def ko fi ak li nga xamante ni moom la fiy doxal ak programme bi nu muy demee, programme moom jàng mi yépp buñ ko joxee rek danañu leeral liñ ci bëgg a xam. Kon Oustaz Khadim, bismillah.
Auzu billahi samin alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi safoo, jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax ci invitation bu am solo bi nga xamee ne def ngeen ko, yëkkati def déplacement ngir seet si école franco arabe Ahibahil Khadim. Waaye noonu la ñuy siyaare mboolem kilifa diine, kilifa aada yi, waaye di jiiteel suñu buntu ci Serigne Touba, Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, di ñaan saa borom guddal fanam lool te wéral cëram, barke Mawlana Seexul Khadim ak mboolem kilifa diine, kilifa aada yi. Waaye di siyaare bu baax a baax tey ñaanal suñu waajur wa Oustaz Cheikh Diop Diouf, saa borom xaaral ko àjjana, barke Mawlana Seexul Khadim ak mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fekk. Laata loolu rek dañ leen di fàttali tuuti rek ci ki nga xamee ne kan mooy Oustaz Khadim Diop ak lan moo waral ñu ubbi école franco arabe Ahibahil Khadim. Oustaz Khadim Diop ab dongo la bu xeebu rek, bu juddu ci ñaari waajur yu tedd, waaye dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye jàng nag ba jàng jotee ba Yàlla dogal mu tey mu mën a am lii tey wala mu commencé lii, parce que dañoo gëm ne lii ab tàmbali rek la, waaye leneen mi ngi ñëw. Waaye école franco arabe Ahibahil Khadim école la boo xam ne école bu am solo la. Ñu ngi ko sos la 10 juin, bu fekkee juumuma, 2024 ci lañ ko sos. Waaye mu école boo xam ne bëgg nañ koo sos lu yàgg yàgg ci koñ yu baree bari, mais Yàlla dogal na dogalu ko woon foofu. Waaye benn suur daal suñu benn xarit ku ñuy wax Serigne Fall Absa Dieng amoon fi daara, am wala am fi daara, muy daara Islah wala Irshad. Yàlla dogal ñu ñëw fi ngir siyaare ko. Waaye ma waxtaan ak moom ne ko man kat dama am yéene ubbi école boo xam ne ma cee bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Ñu bàyyi ba ngi benn ngoon rek ñuy doxantu ngir bàyyi xel loolu. Waaye ci dañ fekk barab bii nga xam ne tey Yàlla dogal fi la nekk di école franco arabe Ahibahil Khadim. Te tur wi nag ñu jëlee ko ci daayira Ahibahil Khadim li nusri diinul xayim, ci lañ ko jëlee ci Serigne Moustapha Mbacké Mohamed. Tur woowu moom la ñu jël ubbi ko, tudde ko école bi de. Bi nga xamee ne dox nañ ba benn suur rek ñu romb barab bi muy ñaari néeg yoo xam ne dafa tëju. Ñu dikk waxtaan ak soxna si, muy soxna mère Fall. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ne ko ñun kat dañoo mën yéene def fii école, di ko laaj kan moom moom barab bi. Ci lañu wax ne sëñ Modou Mbeng, sëñ Mbacke Mbeng moom bii la garab bii la barab. Yàlla dogal ñu doxantu fa, ban fa demee wax ak moom, ñu fekk ko doomam mu ñuy wax sëñ Modou Mbeng, moom it mu yombalal ñu ko lool. Yàlla dogal ci la suñu borom dogal ñu jaaree fa ban jox ñu barab bi. Sëñ bi nag jox ñu ko, sas ñu ci dara, laaj ñu ci dara, te mu nekk loo xam ne moo nañ cee sas, moo nañ cee laaj. Taxit nag wax dëgg Yàlla nit mi ngi defar ab barabam ba mu àgg di ko luyee ak yi ci aju, waaye wax dëgg Yàlla dañu ko jox, sas ñu ci dara, laaj ñu ci dara. Ñu tamit ñu nekk ñu dem nekkul fi lu may ngi jàng ak Alxuraan ak jàng ak jàngale. Loola waral foofu la école bi commencé ci ndaw, ci commencement ñu am benn élève bu ñuy wax sëñ Mbacke Ngom, mu nekk fekk ñu 3 weer yoo xam ni moom rek lañu nekkaloon. Waaye boobu nag ñu ngi fi nekk ku ñuy wax Moussa Dieng, moo yoroon français bi, man ma yor arabe bi. Waaye ñu nekk fi ay weer ba si yàgg xale yi di commencé ñëw ndànk-ndànk moom école bi le. Ñu dem ba si yàgg ñu ne léegi est-ce que duñ programme benn fête boo xam ne dañ koy def ngir jaay école bi, ñu xam ne kat fii école fa, xam ne école bi it mi ngi am lu muy liggéey. Ñu def benn fête boo xam ne ñu ngi ko jàppoon, yaakaar naa le 18 janvier 2025 ci lañ ko jàppoon. Ñu def benn fête conférence bu am solo, di jaajëfal équipe pédagogique bi nga xamee ne aussi ñoo fi nekkoon wala ñoo fi nekk ba jamono ji. Ñu def fête bu am solo. Yàlla dogal école bi dox, waaye ku nekk xam ne école bi nag fi mu nekk dañu koo aal, te it nag ku la aal bërëb yàgg-yàgg daf koy soxla. Kon école bi mi ngi soxla woo ci Mbabarine bërëb boo xam ni dañ ko bëgg a def rek ngir école. Xam naa ñu ngi koy soxla woo bu baax a baax. Waaye it nag école bi bari na yum soxla yoo xam ne nii ñu manqué, yoo xam ne nii soxla na ko lool. Waaye laataa ñuy wax soxla école bi sax, dañuy wax école bi yan programme ci la nekk. École bi programme classique la nekk, franco arabe, muy arabe ak français la ñuy jàng. Waaye nekk programme boo xam ne programme bu am solo la, ndax xale bi dafay jàng programme état bi, muy incha Allah muy am diplôme bu valable, parce que dañ ko yor jardin ba CM2, mu am entrée sixième, ñu orienté ko ci école yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ak ci gox bi, mu dem continuer njàngam, def continuer njàngam. Waaye école bi moom actuellement nii CI jardin la commencé ba CM2 incha Allah, parce que it maanaam xale bu fekkee dañ koo téye Te ku nekk xam ne ne jàngale classe primaire wala seconde, bu dee primaire sax mën nga ne kii, mais seconde dafay laaj ay matériel, mais dafay laaj nga jël ay prof yeneen yu mel ne ñuy français, arabe, espagnol, et cetera, et cetera. Te loolu xam ne suñu doole may ñu ko. Tey parents yi bi ay bin dëkkee koñ bin dëkkee am na yenn fay yoo xam ni boo ko ci laajee, yaakaar naa pour xale yi jàng day xaw a doy waar. Moo tax ñu koy bàyyi xel. Kon xale bi dañ ko yor jardin ba CM2, mais bu amee entrée en sixième fii ci école bi la koy ay defee incha Allah. Bu ko amee ba pare, ñu daal lay transféré nga dem ci beneen école. Maanaam transfert bi nag ñun du ñun ñoo ko def, état bi moo lay transféré. Mën laa transféré ci école état bi ak public, mën laa transféré privé. Bu fekkee privé moo la gënal tamit, mën na laa bàyyi ci privé boo xam ni dafay am collège ba terminal incha Allah. Comme daal noonu lay doxee. Muy école boo xam ne ni liggéeyal Serigne Touba moo ko tax a jóg, ndax soppee Serigne Touba moom yaakaar naa képp ku ko tudde sab école, yaakaar naa kenn du laam-laamee ne yow liggéeyal Serigne Touba rek moo la tax a jóg ci dëkkam bi. Waaye dañuy jàpp doon def programme français ak arabe la, mais dañuy jàngale téere Serigne Touba yi yu dañ koy jàngale. Xam naa sax mën naa cee indi benn leeral, ndax téere bi ngeen gis, waa université Seexul Xadim ñoom ñoo ko mooloon, muy programme boo xam ne ni programme bu sëñ bi la, ñi jàngale sira Sëñ Touba, anasit sëñ Bay Jaxate ak yenn ci mbindi mag ñu baax ñi. Ana benn téere boo xam ne ñu ngi koy woowee Siraajul Munir, nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ko mool. Moom it ñu jëlee ko ci université bi, nga xam ne barki dem rek, alxames bi jaar rek, demoon nañ fa réunion boo xam ne nii bokk na ci école franco-arabe Ahibahil Khadim, bokk na ci école yi nga xam ne dañ ko cité. Ndax ku nekk xam na ne ndax loolu nag, loolu li ko waral mooy ñu néewoon sunu ruqat di jàngale, déedéet, dañoo dugganteeg ñi nga xamee ne ñoo yor wàllum njàng mi, Cheikh Ahmad Badawi mi nga xam ne moo yor njàngum Touba, waaye digganteeg it waa IEF bu Mbàkke ñi nga xam ñoo yor njàng mi, parce que livre yi rek ngeen gis, xam nga loolu Njaay di wax moom tunga ne du teew ñu nataal, waa IEF Mbàkke ñoo ko joxe. Kon yaakaar naa képp koo xam ni rek tënkuwoo ci programme bu présentable, doo ko mën a am. Bi IEF Mbàkke moo ko joxe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boo gisee ñu leen koy wan, maam gis naa moo gën a wër, dégg naa muy wax, looloo tax ñu koy wane. Kon école bi ci programme bu présentable la am la tënku. Waaye it bëgg soxla na it ay classe, donte sax mënuñoo tëb tëb am bërëb, waaye classe bu ñu ko waxee mooy moo xam ñaari mbaar, ñetti mbaar yoo xam ne dañ koy def ngir xale yi ñu mën a am classe yu yaatoo yaatu, ngir ñu seenum njàng gën a mën a développé, muy français bi muy arabe bi. Ba tax ñu ngi sàkku ci mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ku waaye mën a jàppale ci am mbaar, moo xam ñaari mbaar, ñetti mbaar wala lu ci. Ñun nag li ñuy wax sa sur rek, laajuñu kenn xaalis, waaye bu nee mbaar it nag moom ku ne xam na ne seng lay ajoo, pont ak dénk, lu ci waaye mën a jàpp rek ngir jëmmi Alxuraan ak islam, ñu ngi ko ci tàllal loxo ci mboolem ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye soxla na ay banc, moo xam banc table, moo xam banc traversé. Waaye it ba léegi waxul nañu kenn jox xaalis ñu jënd, déedéet, na ku nekk defarlu fu la neexee indi banc yi. Ñun banc bi rek lan soxla, soxlawuñ xaalis, soxlawuñ dara, banc bi lan soxla. Loolu aussi ñu ngi ko bàyyiloo xel baax a baax. Kon loolu daal mooy école franco-arabe Ahibahil Khadim. Waaye laata loolu ñu ngi programmé benn bis boo xam ni bis bu spécial lay doon. Yaakaar naa ñu ngi ko defoon daaw le 18 janvier 2025. Ren incha Allah dañ ko def le 10 janvier 2026, ndem som na Yàlla, muy bisub conférence, bisub feeñal lenn ci la xale yi jàng, waaye bisub fête d'année. Waaye ñu ciy def ay présentation yu am solo ginnaaw ba ñu tare Alxuraanul Karim, ay xadisu nabawiya, waaye yent jaar Serigne Touba, xasaayidi Serigne Touba yi ci aju. Doon def ay présentation yu am solo ci mel ne daan wanale kan mooy Lat Joor Jóob, maanaam décortiquer kan mooy Lat Joor Jóob, ndax moom suñu maam yooyu ñu jara bàyyi xel lan, parce que histoire moom dañ ko war di topp, rawatina nag ñun ñi xamee ne ay sénégalais lan, ba pare ñu dëkk wàllu Jolof. Waaye incha Allah daan def it ay benn théâtre boo xam ne ñu ngi ko tuddee Góor ñaari jabar. Xam naa bu tuuti ci kam rek, xam naa dañ leen jox lancement bi incha Allahu taala. Waaye it danañ def it ay discours Serigne Salih Mbacké, ndem soob na Yàlla. Waaye danañ def discours arabe, discours français, waaye danañ def it xamal leen tuuti ci jaar-jaar Serigne Touba, kan mooy Seexul Xadiim ak aju. Waaye it danañ def it yenn wa anasid yoo xam ne dañ koy jaar ci mbindum Serigne Touba bi naan fotsu, waaye tëgg ko boole ko ak ins boo xam ne ni école bi moom moo koy tëggal boppam, xale yi way ko incha Allahu taala. Waaye it danañ def ay prestation yu am solo daal ci tënk ci boobu la feet. Waaye rek képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng ci école franco-arabe Ahibahil Khadim, ñu ngi lay tàllal loxo boo jokkoo ak ñun ci numéro mi nga xamee ne Yàlla dogal na mooy sama numéro, muy 78 114 38 16 wala 75 832 45 18. Dang ñu jot incha Allah, daan la wax nan ngay def ba xale bi jàngee ci biir école.
École bi ngi nekk fii ci Touba Mbabarine, ci wetu marché Mbabarine bi. Boo rombee kër, boo dikkee ba kër sëñ Modou Mbeng wala kër sëñ Modou Mbeng, xam naa ne mën naa ne jëfandikoo kër sëñ Modou Mbeng, ndax daa mel ne moom mooy chef de village koñ bi. Da mi ngi école bi ngi foofu, waaye mi ngi jàkkaarloog Seydina Aliou, moom la école bi jàkkaarloog, mi école franco arabe Ahibaul Khadim. Nga xam ne ñoom seen yitte yëpp mooy jàng ak jàng. Dañ fa jàngale, wax naa ba tàyyi, programme arabe, programme français, waaye dafa jàng it mbindum gaa yu baax yi, rawatina yenn ci jaar-jaar yi Serigne Touba yi. Kon ñi ngi tàllal lépp ñëpp loxo, di ñaan, di sant bu baax nag parents d'élèves yi nga xamee ñoom ñoo am kóolute ba jël seeni doom indi ko ci école franco arabe Ahibaul Khadim. Ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan kóolute gi ñu am ci école bi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ba yéene bin bëgg ci xale yëpp ñu def ko ci. Di jaajëfal baax a baax mbooleem site yi, mbooleem télé yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.